Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi nuyu nañu leen, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Tey ñu ñëwaat fii ci Cambérène wala Parcelles Assainies. Xale bi nga xamante ne bi muy ñëw, ki mu tuddee boppam ndaanaan la ci li mu nekk muy wàllu taasu. Ñu wax ñu koy tuddee nan mooy daajil beneen paquet bi nga dajji woon de war naa jeex, daajil beneen paquet. Kooku mooy Dame Sène. Dame Sène war a bëre le 11 juin fële ci arène nationale, journée Jàmbaar Production. Mu war ci ànd ak doomu Yoff bi muy Modou Dia bu Yoff. Ñu war a fas yéene laale ñoom ñaar, ku ci nekk combat bi am na fu mu la war a mën a yóbbu. Tey dañuy ñëw seet si ko moom it, nan lay waajee combat am ak préparation ci biir koor gi. Ñu demaat fa jibi bra.
Salaamaaleykum, ziar naa leen yéen ñëpp. Man la Dame Sène, doomu Parcelle. Waaw, di préparer sama combat le 11 juin, arène nationale, man ak Modou Dia bu Yoff. Di wax waa Parcelle yëpp nañ génn jàppale seen doom, suñu borom defal ko tawfeex. Waaw, def naa 13 combats, 11 victoires, 2 défaites.
Dame Sène, Jàmbaar dafa tëgg sa combat yaak Modou Dia. Combat bi nekk combat boo xamante ne ñu bari nee nañ combat yërmande la ci Modou Dia. Lan moo la dugal ci moom?
Waaw, ginnaaw ma ñu sant Yàlla, jul si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, di nuyu mbokk internet yi ñu seetaan yëpp, suñu mbokku séeréer yi, suñu mbokku gànjool gànjool yi, waalo waalo yi, ndar-ndar yi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ni carrément seen doom am na combat le 11 juin, moom Modou Dia. Modou Dia, li ma dugal ci moom, mën naa ne sama adversaire la ñoo nangul te bëre ak man. Man jàppoon naa ne man adversaire bu gën Modou Dia laay bëreel, te effectivement loolu moo doon yoon làmb, moo naam adversaire bu gën Modou Dia. Mais tamit comme saison bi ngi dox, gars yi ngi bëre, te gars yi bu ñu bëree bëree woo, gars yi bu ñu daanee dañ la fi bàyyi. Man xaaral ma jël Modou Dia, te mbër la, champion la, def na ay preuve am, wane na boppam. Xam nga li ma la wax, man comme demee noonu, baa ma jël ko këlam ko dóor ci matt gi dem sama yoon.
Adversaire bu gën Modou Dia mënoon nga ko am, da nga ko gën palmarès, da nga ko gën a baax ci compétition. Lan moo tax nga ne adversaire bu gën Modou Dia mënoon nga ko am?
Waaw, ci dynamique yi ñu nekkoon, ci dynamique bi ma nekkoon moo waral ma wax loolu, parce que maa ngi dynamique boo xam ne macha Allah quoi, maa ngi woon di bëri samay naataango, di bëri di daan. Moom mu jógee ci défaite teg ci indépendance. Mais tamit loolu yëpp du làmb, ci làmb la. Làmb ñii dañuy daan, ñi daanu, mais mënut a ñàkk ñi daan ñi daanu di bëri seen biir, looloo waral mu bëri ak moom.
Am ngeen adversaire de commun bu leen boole yéen ñaar? Mu bëre kenn daan ko nga bëre ak moom, wala mu bëre kenn ñàkk nga bëre ak moom?
Non, bàyyiwuma ci xel nag.
Musul am.
Su amee.
Modou Dia lan la gën a mënee ci wàllu bëre?
Bëre, gis naa ko muy bëri lépp. Gis naa ko muy bëri lépp, man seetaan naa ko. Man seetaan naa ko muy bëri ndox samay grand mbapat. Ma gis ko mu doon ku mën a bëre, tuddoon Brésil numéro 2. Li may wax ni yàgg na. Xam naa ko bu baax.
Numéro 2.
Loolu tuddoon.
Kon yàgg ngaa topp Modou Dia.
Non, boobu muy bëri samay grand frère, mu bëri ndox samay grand frère ñoom mbapat. Sama grand frère ñoom Ousa 2, boobu ñoom nekkoon ci mbapat yi. Ay ñoom Maap sa boobu ñoo nekkoon ci mbapat yi. Ay ñoom yaa. Ma gis ko mu nekk seen biir. Waaw, ay ñoom Doudou Bambara, ma gis mu nekk seen biir.
Mën a bëre lool, di bëre tànk. Gis nga muy song di yem def lépp. Dafa mën a bëre.
Ah.
Waaw, day def lutte pure. Waaw, lutte pure lay def.
Bëre ak xeex, lan moo ci gën a nekk avantage u Modou Dia ci sa combat yéen ñaar?
Waaw, lamb moom.
Loo xam ne bu ko indilee dina sonal Dame Sène.
Lamb moom. Dame Sène Waaw, Dame Sène moom lamb amatul lu ci sonal.
Doo ko wax nag, waaye xam nga ko.
Ku def 13 combats. Lamb amatul lu ci sonal. Bëri naa ak ay xeexkat, bëri naa ak ay bërekat. Kon tey lamb mën naa ni amatul lenn lu mu ci sonal. Muy bëre, dañuy bëre, bu dee xeex dañuy xeex, mën nañ lépp ci lamb. Ndax fii lañ fooyee ci pàkk bu sell bi. Moo tax dara jaaxaluñ ci làmb. Ba pare ñu yaroo ci biir kër mbër. Tarbiyu. Ñun làmb dañ cee tarbiyu. Bu ñu wax naan gars yi dañoo tarbiyu nii, ñun ñoo tarbiyu làmb. Ñun làmb ba âge dañ commencé di fooyee làmb, di bëre, di bërëntu. Ànd suñu grand frère ay Ousa 2, Papa Sow, Ousa Batika, Maxari Mbengue, dem si yàlla ci Boy Naar. Ñun dañoo tarbiyu làmb, ay Bruce Lee. Il faut xalaat dem nañ fa seetaan làmb. Ñun dañoo tarbiyu làmb.
Modou Dia, combat am fi mu toll nii, làmbam dafa commencé tagga témbe, mais nee na erreur bu mu mus a am ci làmb, njort na ni ci Dame Sène la koy rectifier, ndax Dame Sène jël na ko waaye xamut Modou Dia mi mu jël.
Loolu rêvam la.
Rêve kan la?
Modou Dia.
Lu mu gëm lay wax.
Loolu rêvam la, mais rêve boobu incha Allah du ko réaliser fii.
Ah.
Waaw, ndax fi mu ma jëlee daf fekk parce que lépp nekk sama ginnaaw. Gars yi da am lu ñuy xaar ci man, da am fu ñu may séentu, te incha Allah war ma war a wane ñàkk fayda, war ma wane yaafus, fulla fayda laa war a wane. Loolu lañ ma xamee. Te nit nag bu ñu la xamee benn mbir, wax dëgg Yàlla ci loolu ngay doxee. Man ci voie boobu lañ ma xamee, ci loolu lay dox incha Allah.
Jël nga avance Modou Dia, ñu bari ñii nee nañ non, Dame Sène, Modou Dia moo ko gën a xarañ ci bëre, ñii ne non non, Dame Sène moo dàq bëre. Gars yi ku ci nekk, amateur lamb yi ñu ngi joxe xalaatam, mais yow Modou Dia, selon ko yow, bu arbitre ne woon prip, lan nga jàpp ni su ma ko indilee rek mu jox ma làmb ji?
Waaw, amateur bi ku nekk sa xalaat rek ngay joxe, mais ñun suñu biir xamante nañ. War bi suulee ba génn géew bi, ba ñaari juge yu génn, maa ngi Modou Dia kese des fa.
Mais Modou Dia dafa mën a bëre. Caatu booy bambara, gis nga bi mu combat bi.
Moom xam na kuy Dame Sène, man xam naa kuy Modou Dia.
Loo xam ci moom?
Non, li ma xam ci moom dama koy denc.
Dégg naa chaque jour nga télécharger vidéo combat.
Non, dooy man ay télécharger vidéo Modou Dia du ku may télécharger ay vidéo ndax dama ko xam. Koo xamul ngay télécharger wala nga seet, mais xam naa ko bu baax. Dañuy daje fii, ñoo bokk tefes, ñoo ko séddoo. Day jël wàll bi, ma jël wàll bi. Des fois damay jël wàll ba xaabaabal ba ci côté moom tamit day xaabaabal ba fii nii ma entraîné nii. Day ànd ak gaay bi ba fii, man tamit damay dem ba fa Yoff ba jumaa ja.
Mais bi ngeen signé ba léegi daje ngeen ci géej?
Daje nañ kay, daje nañ kay.
Ñaata yoon?
Dañuy daje.
Boo dajee ne ko wax.
Dañuy daje lu bëri, dañuy daje lu bëri.
Noonu ngeen nuyoo wala ngeen Nuyante?
Lamb la. Lamb la, parce que tamit moom li nga war ci lay def, man tamit ma nekk si li ma war. Ku nekk ci li war Waaw, loolu yëpp lamb la.
Mais dégg naa bu ngeen dajee du ngeen nuyante.
Lamb dinañ nuyonte wala duñ nuyonte, incha Allah bu jour si passé.
Mais da ngeen war a nuyante.
Waaw, instant yii wax dëgg Yàlla lépp luñ seq.
Ah.
Loolu bis bi dagg nañ ko, bis bi rek a ñor.
Kon du ngeen nuyante, jàmm du am, dara du xew.
Man bis bi moo ma ñor.
Ah, daam mi mer na de.
Mais nag jëli dañuy wax ne dëgg, ku jël sa avance.
Waaw.
Ku jël sa avance. Fas yéene jëflante ak yow. Non, foofu jàmm mënu fa am. Bu caaxaan demee dëgg des bañ dagg jéngi yi, day dox dal sama kaw wala ma dox dal ci kawam. Kon nag foofu mënoo fa nekk di lambisoo di indi affaire de jàmm. Lamb lii affaire du jàmbaar la quoi, dañ koy def ci affaire de jàmbaar. Xale la may xale, dañ wane ni ay xale lañ. Lamb ji mun naa ne différence d'âge amu ci, parce que tamit su ma magee li mu magee bëriwul, donte moom mag li mu magee bëriwul.
Waaw, lim la magee Ndax boo xoolee xam ne xale.
Différence d'âge ndax génération lañ. Boo xoolee ni muy bëree nga xam ne kii bëre xale lay bëree. Man tamit mooy loolu.
Yow bëre non, mais yow bëre mag ngay bëree de daam.
Non, man bëre xale laay bëree.
Ah, xoolal yaag toleer.
Non, bëre xale la, loolu yëpp bëre xale loolu gars yi ma yemee noonu rek. Man lamb moom lamb la.
Mais dama la woo téléphone ne la man la Modou Dia, dinaa la dóor dóor yi metti, nga ne ma naa la jëndal lan?
Man la jëndaale xorom, boo ñëw indaale ma yóbbaale ko.
Lu tax nga wax loolu? Bu doon Modou Dia moo la woo, est-ce que di nga ko tontu?
Dama xam ne lamb mënu ma ja bañ loolu, lamb mënu ma ja nekk bañ ko mu dóor. Lamb ñaar ñaasam maa ngi ñaar yëpp, su ma mënul ci bii ci bël laa jëm.
Mais bi ma la wooyee ne la man la Modou Dia dinaa la dóor, noonu laa wooyee Modou Dia ne ko man la Dame Sène. Dinaa la dóor, mu ne ma man boo ñëwee pour dóor ma, ma ñëw pour daan la.
Waaw, loolu xalaatam la, mais man damay ñëw duma daan. Man ñëw pour daan kese, dama ñëw pour duma daan.
Duma Modou Dia daan ko.
Waaw, man loolu may yëg ci.
Dame Sène, Modou Dia est-ce que kenn mës na ko duma ci làmb daan ko?
Ah, lijjantiwuma keneen. Man li nekk ci man.
Lan lañ la dee ci moom? Lu ñu la dee?
Non, déyuñ ma, du dey li nekk ci man ak li may liggéey ak samay entourage ak gars yi li may daj fii.
Xamoo Modou Dia.
Loolu laa xam, mais selon moom li muy daj, man lijjantiwuma ko. Man li may job loolu laa gëm, ci loolu laay focus. Waaw kay.
Journée le 11 juin fële ci arène nationale, nga fas yéene faa ñëw Fas yéene ñii nee nañ du dajji paquet ya jeex na, ñii ne noonu dina dajji. Lan lañ mën a xaar ci yow ci ambiance supporter ak paquet yi nga yor yu màgget yeeg yëpp loo ci?
Man yoruma lu màgget ndax damay xale. Man lu ma def dama ko war a def, te lu ma def maa ko moom. Man du ma koy fabriquer ay mbir jaamur, non non. Man sama bagage laa yor. Man lu ma yor maa ko moom. Loolu gis Dame Sène yor ko maa ko moom. Loo bëre sama bëre la. Bëre dama ko tarbi, jàng ko, mën ko. Te incha Allah la ma su ma ñëwee ngeen xam ni doomu parcelle bi ñëw na.
État bi nga yor, est-ce que daan na Modja? Modja gis naa ko ponkal la.
Waaw, loolu yëpp du dara. Laa man mën naa poser 80 kilos di daan 140 kilos. Loolu nag dañ ciy def code. Waaw.
Sa combat yaak Modja dafa taxaw, gisatuñu Dame Sène di wàcc ci lutte traditionnelle bi. Lan la? Adversaire bi moo laaj concentration daw fële wala lan moo xew?
Non, franc bi mu taxawee jël bëri naa lamb simple yu bëri. Bëri naa lamb simple yu bëri.
Fan ak fan?
Ba ni bëri naa Fimela, bëri naa Joal, bëri naa lamb yu bëri de. Bëri naa lamb yu bëri. Wax dëgg Yàlla, soo ren ni mu commencé neex na si man. Ma sant naa Yàlla bu baax ci ni ma commencé, ndax lu gàtt gàtt gàtt, diggante bi gàtt na, Yàlla dimbali ma, am naa ay nag. Kon nag sant naa ci Yàlla bu baax.
Am nga ay nag?
Waaw, kon nag sant naa ci Yàlla.
Ay ñaata nag?
Waaw, sant, dañuy sant rek.
Non, ay ñaata nag nga?
Damay sant rek, damay sant rek.
Ana nag yi?
Waaw, ñu ngi ci Modou Sabala ak Baar Thiam.
Ah.
Waaw.
Est-ce que doo jox Dame benn?
Ah.
Ok, Modja benn.
Non, après waxtaan la Modou Sabala. Moom moo yor loolu.
Modja laa bëgg nga jox ko benn.
Non, Modou Sabala moo yor loolu nag.
Non, mais yaa moom.
Ah.
Modou Sabala mooy sàmm, mais yow yaa moom.
Non, Modou Sabala moom nag yi. Man lu ma jël moo ko moom, sama rakk ji.
Ah.
Lu ma jël moo ko moom.
Lan ngay wax Jàmbaar News bi nga xamante ne Jàmbaar Production ñoo ko coiffé?
Waaw, Jàmbaar News gis nañ nit ñëwee, wax dëgg Yàlla, te ànd ak Jàmbaar Production mu nekk affaire bu rafet. Ndax tamit wax dëgg Yàlla bi ñu ñëwee ba léegi wàññiwuñu, te nee nañ ku wàññiwul yaa yokk, te gis nañ ni ñu yokkee. Kon leen di jaajëfal, di leen ñaanal bu baax seen affaire yi jëm ci kanam, ndax tamit lii lu rafet la. Waaw, balaa maa sori loolu damay sant sama boy yi ma àndal, nga xam Babacar Trump, nga xam ne fu ma tourné mi ngi sama ginnaaw, Modou Sabala.
Sant booy.
Waaw, gars yi
mu ngi lay xool, yan kàddu nga koy dénk? Mu ngi nii jàkkaarloo yow.
Modja na waaj bu baax, nga xam ni lamb ji nii lamb la ci biir lamb yi. Daa am lu bëri lu ci làqatu loo xam ne foog ma feeñal ko incha Allah. Waaw.
Mu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf. Waaw, di jaajëfalaat sama gars yi, ku ci mel ne gars yoo xam ne fu ma nekk ci lu ma nekk ñu ngi ci. Fu ma jógee ñu jóg, waa Parcelle 1 ba 26, bàyyi ma fenn, unité 26, unité 24, 25, Grand Médine, 21, 22, 19, Dior. Di woo ñëpp marché Dior, di leen waat bu baax a baax a baax. Arafat, Derklé, waa Thiaroye, sama gars yi nekk foofu, di leen bëgg wér a wér. Di sant waa Yoff, sa mbokk mareyeur nekk foofu, mel na Baye Alla, damay jàppale bu baax, di ko sant bu baax. Di santaat sama gars yi may nekkal nii, yu mel ne Modou Sabala, Xës Daali, Babacar Trump, Zarko, Jili, Ndiogu. Di sant sama staff, Maam Ngor sama patron, sama lépp, maa ngi koy sant di ko gërëm. Gis naa ni mu taxawee sama mbir, kooku lu ma nekk mu ngi ci. Di santaat sama entourage, Matar, Idi Mané, Isma, Omar, Ndoof, Jogay, Tumaane, mafia bi yëpp, Pakala, Pawa Messi, Nakata, bàyyiwuma kenn, Fodé. Gis naa gars yi ni ñu taxawee ci combat bi nii, di wax ne carrément incha Allah duñu ma gën a bëgg. Sylvain, ñoom ñëpp gis naa taxawaay yi ñu am ci combat bi. Waa game bi tamit gis naa ni ñu taxawee ci combat bi. Di gërëm sama international yi, yu mel ne Pape Habib Gueye, Alta, Lamine Diack, Daouda Mbow, Moussa Mbow, Ahmed Sengoura, Ahmed Diatta, international nekk Parcelles yëpp maa ngi di woo ci combat bi nii. Ñëw jàpp ci Cheikh Kouyaté, di ko waat ci combat bu baax a baax a baax, mu jàpp si, yàgg na see jàpp. Di sant gars yi may jàppale, nga xam ne carrément ñoom yi jël seen alal di def, ñi seen conseil, seen lépp. Ku ñu mel ne Papa Sow, Mansour Ba, borom Jàmbaar Production, Mam Père Ba ak waa këram yëpp, di leen sant, di leen gërëm. Di sant Mam Ngor, di ko santaat bu baax, Mour Yàpp wari di may taxaw bu baax, Papa Gueye xeer, Papa Gueye borom Sokone, daf may taxaw sama mbir bu baax a baax a baax a baax. Maam Fatou, di ko sant bu baax, dañuy taxaw Papa Sow. Di sant sama waa koñ, sama grand yi mel ma Absa, Ousa 2, yaa ngi dégg, sama waa Gala, mère Fat Fall, mère Mada Tandela. Sant sama waa koñ yëpp, maire yi, waa café gi, di leen waat ci combat bi bu baax a baax a baax. Waa TFC, waa Gem bi, waa parlement, waa M3, waa ICC, sama waa koñ ci kaw, waa capital bi, grand Ada Diouf, di ko waat ci combat bu baax a baax, grand Ibou Guèye, Matar, sama waa ji, ah Marco, di ko woo bu baax a baax ci combat bi. Di woo sama mbokku séeréer si, di ko joolee Falia, Siwa, waa Ñoojoor, waa Jombi, waa Bikol, waa Fawoy, waa Jilas, di waa Mbuur, di woo waa Sambe, di leen woo bu baax. Waaw, di jaale waale sama président écrit, yaayam dafa wàcceeku wàcc Papis Wagué, di ko jaale yaayam mère Saran Kaba, di ko jaale bu baax a baax famille bi yëpp maa leen koy jaale, di jaale sama rak pap bu génn àdduna fan yi passé, Baye Lamine, di koy jaale famille bi yëpp. Waaw, jël jaal bi di ko teg sama loxo pap. Di nuyuwaat sama mbokk gànjol gànjol yi, waalo waalo yi, fépp fu ñu nekk, waa Waalo, waa Rosso, Fall boulangerie Mame Roane Rosso, di ko waat ci combat bu baax, Masekalo Ibrahima Diaw, responsable politique APR, di woo monsieur Mansour Faye, Mansour Faye, maire Saint-Louis, maa ngi koy waat ci combat bu baax a baax a baax.
Mais Modou Dia ngay bëre la ngay woote nii fu nekk, xanaa da ngaa tiit?
Di woo Mansour Faye.
Modou Dia
maire Saint-Louis, di ko woo na jàpp si combat bi. Ibrahima Diaw, responsable politique APR Fass, di ko waat ci combat bi, na ñëw jàpp ci affaire yi, jëndal gars yi bi dem.
Xeeboo combat Ah waaw, Modou Dia.
Combat bi daa am fu ma war a yóbbu. Waaw, lamb benn tuuti Lamb benn ndawul.
koo xam de wool koo xalaat.
Di woowaat sama gars yi may àndal ñoom ñëpp, di leen waat ci combat bu baax a baax. Combat bi combat bu ma ñor la. Di woo sëñ Modou borom marché Dior, day taxaw sama mbir bu baax. Ambras borom asalem Grand Médine.
Dame Sène mu ngi woo Sénégal gépp, képp kuy bëggee Dame Sène. Dame Sène.
Waaw, Mais daa am ñoo xam ne te Dame Sène nekk ñoo ci jiitu, ab taal Abdou Xarañ, ab taal bu Dame Sène, maa ngi koy woo bu baax, am di Moustapha, ñooñu dañuy sonn samay mbir. Waalo waalo yi maa ngi di woo li ki jàlle Kër Momar Sarr, Cago, waa Ndomb, waa Mbane, waa Jagle, maa ngi di woo ci combat bu baax a baax a baax baax. Waa Kër Momar Sarr yéen waat ci combat bu baax a baax, waa Jagle leen wax nañ ma ñaanal, waa Louga, waa Guy Sappo, yéen waat ci combat bi bu baax a baax a baax. Guy Sappo, sama kilifa yi nekk foofu yëpp maa ngi di woo, waa Mbirna Sarr yéen woowaat, waa Bambey yéen waat ci combat bu baax a baax, waa Fandem, waa Pambal.
Dame, kañ ngay tàggoo?
Combat bi dafa ma jaral.
Kañ ngay tàggoo?
Waaw, dinaa tàggoo léegi incha Allah. Di santaat waa Parcelle 1 ba 26. Di sant Père Manga, Père Mbartine, sama manager. Waaw, di ko sant bu baax, di ñu di wax sama ñan yaay Babak na jàpp si combat bu baax. Mamadi Ndiaye sama patron, di ko waat combat bi si combat am la. Di woo Papi général, gars yi maa ngi di woo nañ jàpp si combat bi. Waaw, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Sama waa koñ ku ma limul nga xam ne damaa jum, mais nuyu naa ñëpp, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Di leen wax ni combat bi incha Allah 11 juin la, arène nationale.
Jërëjëf mbokk yi, Dame Sène lañ dalaloon, di leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah ci beneen xew-xewu làmb. Jërë ngeen jëf.